Ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp passé ci tedd nga gi nga xam ne Yàlla teralee na ko doomu aadama ak xéewal yu bari yu màgg yi nga xam ne dotti na ko ci jëmmam ji, di xéewal yoo xam ne bu ko doon jéem a lim wala mu koy compter wala mu koy jéem a takk tamit du sotti. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yooya waxoon naa la démb ne jagleel gi mu jagleel doomu aadama gën ci jolaay, gën ci colaay, bu mën a solu man laa romb doo ko joxoñ. Bokk na ca bala ngaa xam li solaay di jariñ xéewal ga rek nga ñàkk ko. Boo ko ñàkkee mel ni mala yi nga xam ne koo romb mu mën laa xool xoolaat la wala mu joxoñ la. Waaye gis nga mala yi amuñ lu ñu nëbbee lañ war a nëbbu. Foo toog yaa ngi jàkkaarloog ñoom ca loola. Yow nag Yàlla suturaal la sutura gu day ni jox la yére ca nam gën a rafetee, ca nam gën a taaroo, ca nam gën a garant, mu may la ñaar. Bi ci njëkk dana la nëbbal li nga bëgg mu nëbbu, ñaareel bi dana la jural ak sañse. Loola xéewal la. Jagleel la tamit ay dëkkuwaay kem sa kartan fi mu toll. Bu sa kartan tolloo ci néegam ñax baax na, am nañu ko amut. Bu tolloo ci seng baax na, am nañu ko amut. Naka noonu tamit ci terrasse ba ci étage ba ci nga am ay satoo yi ci aju. Nit koo gis daal lim mën a sant Yàlla dafa bari, ndax koo gis rek ci digg bi la ne, kenn wut ci pegg bi. Digg bi mooy am na ñoo tene, am na ñu la tene. Tenente nag moo fi ne. Kii mën na laa tene ci dëkkuwaay, gën la ko fuuf, nga tene ko ci wér-gi-yaram. Kii tene la ci wér-gi-yaram, nga tene ko ci njaboot. Kii tene la ci njaboot, nga tene ko ci wërsëg. Waaye bokk tene ñëpp ci lépp, Yàlla jagleel ko kenn. Moo tax foo tollu santal Yàlla ne maa ngi ci digg bi. Am naa ñu ma féetee ndeyjoor, am naa ñu ma féetee càmmooñ, am naa ñu ma féetee kanam, am naa ñu ma féetee gannaaw. Su boobaa nag xoolal ñi la féetee gannaaw ndax nga mën a sant Yàlla, bañ a xool ñi la féetee kanam, ndax su boobaa ci weex bët ngay dee, dootoo santati Yàlla. Li ëpp ci ñun nag dañuy xool ñu ñu féetee kanam te moo ñu ñi tene, bañ a xool ñun ci ñuñ tene. Moo tax ñépp kenn santatut Yàlla, li ci ëpp jàmbatu rek. Te loolu Yàlla yëg na ne yàgg na koo yëg. Moo tax tamit bi mu signalé loola wax ko, dénoncé ko dafa yàgg. Wa qalilu min ibadiya shakur, ñi may sant ñu néew la. Waxut ne wa qalilu min ibadiya shakir, mais dafa ne shakur. Shakur dafa jafe ci siixatu mubaalaxa googu dafa jafe. Shakir bokkut ak shakur. Shakur mooy koo xam ne bu la Yàlla defee nga sant, bu la Yàlla defalee nga sant. Bu la Yàlla defee mooy teg lay nattu ci sa bopp, wala mu teg ko ci sa njaboot, wala mu teg ko ci sa alal, nga muñ boole kook sant ne mënoon naa ëpp lii, ndax dogali Yàlla yi amul dayoo. Kenn waru wax ne fii la waroon a xem. Bu la nattoo ci dagg sa benn tànk nga sant ne am nañu ko amut, bu ko neexoon dagg ñaar yëpp. Bu la nattoo ci dagg sa tànk ak sa loxo, am nañu ñàkk ñoo xam ne faruñ ko am wala dagg nañ seen yëpp. Su ko defee kon dogalu Yàlla bi nim tegoo ci sa kaw rek nga muñee ko ko, santee ko ko, wane ne mënoon naa ëpp lii, ndax yëg naa ne dogalu Yàlla yi amul limite ne fii la war a xem. Ñaareel bi tamit bu la Yàlla defee nga sant, moo xam dalaa defal ci sa yaram Nam ko daan defalee yonent bi, rafetal ko, jekkal ko ba bu daan xool ci seetu sant Yàlla dafa wax ne yow Yàlla, nii nga rafetalee sama bind bi, Yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji. Waaye rek toog seetu commencé kontaan, man kat ndeke coof laa, wala ñu ne la coof nga ngay kontaan, réere sa bopp la. Saa yoo seetoo xool na nga bëgg a xool, nga bëgg na man mu mel ko, neel yow Yàlla, li ma gis ci man ni mu rafete, Yàlla nga ko rafetalee li ma gisut ci man. Waaye xam nga bu sa bind rafetee te sa jikko rafetut, sa jikko ju ñaaw ji dana dem ba rafetal sa bind bu rafet bi. Boo fi solu woon rafet, sa bind jekk, nga taxaw di saaga, sa jikko ju ñaaw ji rafetal na sa, ñaawal na sa bind bi. Nga Yàlla bind la rafetal la nga jekk, nga taxaw di tuur ndox yorewuloo ndox, sa bind bu rafet bi ñaawal na sa jikko ju bon ji. Yàlla bind la nga rafet, na nga war a mel nga mel ko, nga yore butéeleb sàngara, sa jikko ju bon ji ñaawal na sa bind bu rafet bi, ku la gis xeeb la. Noona ca cigarette sa, noona ca dorogu ga, noona ci ànd ak ñoo warta ànd ak jaxasoo ñoo warta jaxasoo, comporté woo comportement boo warta comporté woo, foo xam ne ku la gis xeeb la, ku la gis du la nawati. Yooyu yëpp lu mën a nekk ci yow ci rafet, bu ca yooya nexee rek da koy mujj ñaawal. Moo tax maanaam jikko ju bind bu rafet, jikko ju rafet moo koy garde. Waaye bu bind rafetee jikko ñaaw, jikko ju ñaaw ji mënta gis dana dem ba ñaawal bind bu rafet bañ mën a gis. Moo tax bu mosaana seetu rek sant Yàlla, yow Yàlla nii nga rafetalee sama bind bi, Yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji. Moo tax jikko jaa rafet ba Yàlla tagg ko ca ne wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko jaa rafet ba ca la ko Yàlla mujj tagg, taggul ko sax ca bind ba. Dana tudd cër ya nii rek par benn, waaye tudd bind ba ci rafetaay ga amut, waaye jikko ja rafetaay ga wax na ko. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoog nga xam ne kon nit ki jikko dafa am solo ci moom, muy sant Yàlla. Bu la Yàlla defalee tamit, defal la xéewal, yaa ngi jàng, saa yoo defee compo nga bokk ci jël première ya, boo defee examen bokkuloo ci nga xam ne dañuy mujj maanaam luus ca loola la ñuy wuti ñu am ko. Yàlla jox la wërsëg, Yàlla may la ndomba tànk, Yàlla may la may la may la. Su boobaa yooyu yëpp santee ko Yàlla. Bi ci tegu tamit, bu la Yàlla defee xam dafa laa rayal sa doom, sa soxna, sa njaboot, wala mu def la ci yàq sa alal, ñu sàcc ko, wala ñu nax la tiriyaa ko, wala mu lakk, ak yeneen yu ci mun di aju, na nga boole muñ ak sant. Kooku moom la ñu tuddee maanaam shakur. Wa qalilu min ibadiya shakur. Shakur mooy koo xam ne su ko Yàlla defee mu sant, su ko Yàlla maanaam su ko Yàlla defalee tamit mu sant. Bokkut ak shakir. Shakir mooy koo xam ne bu ko Yàlla defee mu sant, bu ko Yàlla defee mu jàpp njàmburam, du ca wax noppi, wala sax léeg-léeg mu xalab. Waaye shakur nag moo ëpp doole. Bu la defee, bu la defalee yépp nga boole sant, sant bu wér. Waaye bu la santee, bu la defalee nga sant, bu la defalut nga jàpp sa njàmbur, shakir nga waaye nekkuloo shakur. Kon wa qalilu min ibadiya shakur, nit ñi sant tuñ sant dafa am doole. Ba tax na jamono ji ñàkk sant gee tax kenn ku ci nekk li la Yàlla defal ci xéewal fi nga toll ci ay at, la la Yàlla defal defalut ko woon say baay, defalut ko woon say maam, te ñoo la gën fuuf, dàq laa jaamu Yàlla, te li nga am amuñ ko woon, waaye taxul yow nga sant. Kenn ku ne fi nga toll ci say at, yéen ñi may déglu, ci góor ci jigéen, ñu ci bëri da cay yaay yay tolloo ak baay ya. Li nga am ci wërsëg, am ko ci ndomba tànk, am ko ci daraja, am ko ci yeneen ak yeneen, ñoom ñoo la gën te amuñ ko woon, te réewu ñu ngi doon sant rek. Waaye fu mel nii ñaxtu yi dafa bëri, kenn ku ci nekk li la dal dangaa foog nit la ko teg. Ba tax na lu ci bëri ci dogal yi maanaam wéeratuñ ko Yàlla. Moo tax weddi Yàlla yi bi ci gën a fës ki ji jamono mooy weddi dogalab Yàlla, jël dogal yépp wala li ci ëpp di ko wéer ci mbindeef. Ba tax na tey ñu ci bëri tey ci dëkk yi may déglu, Yàlla rayatut fa nit. Yàllaay ray de waaye rayatu fa. Ku fa dee ñu jël dee ga am nuñ ko wéer.
Bari na ci tey place yoo xam ne yàlla ñàkkal ñëpp, waaye yàlla ñàkkal fa kenn. Ku fa ñàkk commencé nañ jël ñàkk ga am ñu ko wéer, dañ koo liggéey, dañ koo soxoree, dañ koo def lii, dañ ko def laa. Ñu ci bari tamit place yu fu waaye mën a nekk yàllaay feebarloo, maanaam mooy feebarloo. Waaye nag wa iza maritu fa huwa yashfini ja Ibrahima waxoon. Waaye nag ñu ci bari tey yàlla feebar loolatul leen. Feebar bu leen dal wala mu dal nangam, am na ñu ko wéer, dañ koo liggéey, gaa yee ko jàpp, dañ ko def nangam ak nangam, wax caa wax a wax bala nga xamoon ci lu baax far yàqu. Ba tax na ji jamono daal li gën a fës ci luy nit ñi gën a mën a am gën koo joxe mooy làmmeñ wu ñaaw. Te lu jara jaw, lu jara daw la, lu jara bàyyi xel la, lu mën a yàq la. Bu ko defee nañu dellu di sant yàlla. Ñaareel bi, ñeneen ñi tamit jàpp nañu leen dal état leen ko teg. Guddeeg bëccëg ñaxtu rek, foo ca dem ñee ngi takk ay morso yu xonq. Bu sa kër lakkee sax nga ne état bi moo lakk sama kër gi, ñu takk morso yu xonq. Sa darab bi sa kaw lal xotteeku nga takk morso yu xonq. Sa néeg bi bëgg a daanu wala mu fett nga takk morso yu xonq. Ba kañ? Sa xar yi sa xar yi réer wala sa nag yi nga takk morso bu xonq. Courant coupé wala ndox mi wala yeneen ak yeneen ak yeneen yu ci bëri takk morso yu xonq rek. Ñenn ñi loolu dana leen yóbboo ñu koy ñaxtoo ba wane ne lii ñoom ñoo ko def, dem ba buntu palais wala nga dem buntu assemblée wala nga dem buntu gouvernance, sotti sa bopp pétrole taal ko. Perte nga ñaari yoon. La nga xamoon naka néew ñàkk nga ko, dañ koy donn. Li nga doon wuti ba tax nga li dal la doo ca jot, te boo ca dee nga dee dem safara, mu gën ca am métti. Sëriñ Mbàkke bu sa waxoon na ko benn waay dafa mos a xaru, ñi di ko jullee ba pare romb ko, ñu ne ko kii la, ñu ne dafa xaru woon de, moom lañ doon jullee nii. Mu ne dafa amoon lu ko naqar, ñu ne xak kay dañ koo def lu ko naqari lool moo taxoon mu xaru. Mu ne fee mu jëm war faa fanaani, dana fa fekk lu ko gën a naqar te du mën dara, te du mën a xaru foofa, ndax summa laa yamutu fiihaa wala yaxyaa. Kon yenn yi matu ko, kuy ñaxtu ñaxtul ci yàlla, waaye ñaxtu jëmee ci mbindeef mu lott comme yow foo jëm. Kuy ñaan ñaanal yàlla, kuy xettaliku xettalikul ci yàlla. Soo bëggee loo xam ne da nga bëgg mu faju, kenn ko mën a faj. Bu ko yàlla dogalee kooka nga koy sàkkoo, yàlla koy tàggat ba mu ñëw jox la ko, mu neex ko mu naqari la, doo ci sonn. Kon kuy ñaxtooti demal nga ñaxtu ci yàlla, waaye ñaxtu jëmee ci mbindeef ba fàttoo ñaxtu jëm ci yàlla fu ñu jëm. Bàyyi nañ fi addu'a silaaxul mu'min, bàyyi nañ fi maanaam la yàlla waxoon ne wa isa saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Moo tax buntu yi ci ji jamono muy yoon yi, yoon bi ci gën a ñàkk embouteillage mooy yoonu tàllal loxo ñaan yàlla. Ñu bëri defatuñ ko, lu ci bëri lépp rek tàllal loxo jëm ci mbindeef, nangam ak nangam, ci ministère ba laa am ak rendez-vous, nekk ca ba tar la julli. Président laa am ak tey rendez-vous fa laa neexoon, nekk ca ba faat say waxtu. Nangam ak nangam la ñu war a def tey, nangam la ñu war a taxawee tey, feetu nangam la, nangam la ñuy immigré, nekk ca ba waxtu ya passé la ca. Ca conférence ba laa nekkoon, ca cérémonie ba lañ nekkoon ak nangam ak nangam, nekk ca ba faat waxtu. Foo ko teg? Yooyu yëpp tey lépp rek yaakaar di doole xoo ko xamul doole, bàyyi fi yàlla mi am doole nag, mu bàyyi la ki amul doole, ngeen di las-lasi ba sonn, du sotti. Kenn ku ci nekk mujj jéppi sa morom. Waaye mbir yi ñuy takk morso yu xonq di ko ñaxtu, buñ ko boolee woon takkee ko morso yu xonq, tàllalee ko suñ loxo yi, laabalee ko suñ xol yi, di ko ñaan yàlla luñ bëgg mu def ko. Te njëkk nag ñaxtu ci tànk ci takk morso yu xonq mooy bala ngaa ñaxtu di sàkku luñ la defal, dangaa war a seet ndax li nga war a def def nga ko am déet. Bala ngaa laaj say droit, dangaa war a seet ndax say devoir def nga ko wala déet. Suñu devoir yi ñu war ci yàlla, ci def santaane ni bàyyi ay tereem, ak laabal xol yi, génne ci soxor ak añaan ak rëy ak bëgg àdduna ak ngistal ak la ci xaju lépp, suñ ko defoon dama ne bala ñoo takk morso yu xonq yàlla boole ñaal ñu faj suñu aajo yi. Waaye buñ fi nekkee nag mooy yàlla gi bëri, yàlla boole leen ak ay njiit yu leen jiite te duñ am ci yéen yërmande, ngeen bokk sonn te du ngeen jariñu. Kon Sénégal yi dañoo fonk ñaxtu, dañoo fonk morso yu xonq, dañoo bëri jooytu, te li ci ëpp duñ ko jooytu jëmee ko ci yàlla, jëmee ci mbindeef rek. Lu la dal nga ne diwa ma ko teg, nangam ak nangam. Sa sàq mi lakk nga ne takk morso yu xonq, Sa fas wi réer nga takk morso yu xonq. Sa gerte gi nekk ci àll ba ñu sàcc ko nga takk morso yu xonq. Ah, léeg-léeg sax sa fóot mi bu bëree ñu war koo fóot nga dajale fóot mi takk morso yu xonq. Ba kañ? Fu ñu jëm? Moo tax damay wax ne malaaka mi ëppi problème ci malaaka yi mooy malaaka mi Yàlla dessiné ne ko jëlal ma Sénégal yi nga joxal ma seen logement ci aljana. Bu ko ci waxee rek yem ci logement bu mu ñu yóbbu dana am problème. Bu fa gaa yi toogee ci logement ya dugg gestu téen seen gaa yi ci immeuble ya gën a gudd ya, dañu commencé ne voilà moom Yàlla ne ko nañu dugal aljana, logement yim ñu indi baaxut, fii gis nga fii ñee ñoo ñu gën a kiile nangam ak nangam, coow la bëri ba Yàlla ne far leen génnee leen, ndax fii kat laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban xewut fi. Kon ak ñaxtu ci kenn dong ki man lañ koy war a jëmale. Boo yuuxu da ngay jëmale sa kàddu foo yaakaar mu faju. Kooka nag ki mën a faj soxla yi kenn dong la muy Yàlla di rabbul izzati wal jabarut. Su ko defee ñi manqué ñi wàññi ñaxtu yi, remplacer ko ñaan, remplacer ko toroxlul Yàlla, remplacer ko def ndigali Yàlla yi, remplacer ko bàyyi tere Yàlla yi. Maanaam li ñu bëgg lépp mi ngi laxasu ci def ndigali Yàlla yi rek. Ndigali Yàlla yi buñ ci bokkee def lañ bëgg fekk suñu. Naka noonu tamit li ñuy sib di ko ragal ak yépp di ko daw mi ngi laxasu ci tere Yàlla yi. Saa yuñ nuuree ci def tere Yàlla yi, la ñu neexut la ñu naqari lépp laxasu ko ñëw fekk suñu te duñ ca man dara. Coono yu bari yépp tey moo ko waral. Kenn ku ne yaa ngi am lu ne gàññ, waaye comme nekkul ne nàññi moo tax problème ba bëri fa. Suñu mag ñi tey ñi yaakaar ci diggante baay yeeg maam yi nekkoon ay maam yi leer, xamuñ dara waaye ñàkkuñ dara, luñ soxla mu faju. Ku ci mas a am million bu mu denc ñaari fan amut, waaye boo ci amee soxlaay 10 million mu faju tey. Ñun ñi tey nag ñàkkuñ dara mais xamuñ dara. Moo tax dañu dund ci jamono joo xam ne dara jeexut mais dara doyut. Mag ña noonu doon dund ci jamono joo xam ne dara amut waaye dara jeexut, amuñ dara waaye jeexaluñ dara. Ñun ñii nag jeexaluñ dara mais amuñ dara. Lépp lu ko waral mooy ñàkk barke gi ak tilim gi, alal ju tilim ji ci nga xam ne moo ci nekk. Ndax ñoom li ñu amoon lépp dafa ne nàññi. Yow nag boo amee li nag gaañi te nekkul nàññi du sotti, du mën dara. Loo ca dugal mu yàqu, nga gën a am problème. Moo tax fi mu ne nii daanaka li ëpp ci nit ñi arrière rek, waaye avancé bëreetut. Ñii doon ay commerce ñu ci ëpp daanu nañ, ñii ay baykat yu mag lañu woon daanu nañ, ñii ay transporteur lañ, mën nga ci lim ko xam 40 oto soo ko fëggoon mënta génnee 100 000 francs. Ñii ay commerçant lañ yore ay magasin, lu ci bëri banque bi, ñii tayle seen kayitu kër yi, ñi nekk ci nangam. Jafe-jafe rek ci la ñëpp dund. Ñii ay baykat lañ, amuñu jiw, dañu mujj dem lebi, ñi bay leen, buñ bayee ñi taxawu leen lañ ca war a génne. Ñii problème suuf lañ am, ñii nangam ak nangam. Moom daal ku amul problème amul. Kenn ku ci nekk tey gën a sëf moo ci nekk. Ñii ci boppam dañoo xenu problème, ñii boot ko, ñii mujj maanaam bokk problème, ñii moom di mujj watat problème jëmee fu kenn xamut. Te lépp lu ñu ko yóbboo du dara, ñàkk a dellu ci Yàlla rek, dellu gu wér. Wa anibu ila rabbikum bu amoon dëgg-dëgg li ñu soxla lépp faju te duñu am problème. Su ko defee kon Yàlla wàccoo nag ñun ci teral ñu, teral na nit, teral jëm teral nit a tax bi muy indi nit ci kaw suuf dafa fekk lépp pare. Bisab dimanche ci la Yàlla commencé bind àdduna bi, altine, talaata, àllarba, alxames, lépp pare. Ba ñu demee nit des diggante tàkkusaan ak timis ci la bind nit muy Aadama. Wan ko ne ko nag li ma doon bind yëpp yaa tax, ñëwal nga jariñoo ko. Yow mii nag soo xamee sa bopp man dong naa la tax a jóg, ndax li fi des yëpp yaa ko tax a jóg. Jinne yeeg malaaka yeeg njanaaw yeeg géej geeg jaww jeeg mala yeeg lépp yaa ko tax a jóg, foo ko fekk jariñoo ko. Waaye nag yow moom man dong naa la tax a jóg, su ma la taxee jóg rek doo am problème. Waaye nag léegi problème bu bari bi mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu war na tax a jug taxatu ñoo jug. Li ñu tax a jug dafa bari. Kee ngi jug jëm ci njaboot, kee ngi jug jëm ci alal, kee ngi jug jëm ci daraja, kee ngi jug jëm ci mbooloo, kee ngi jug jëm ci lu nekk. Jafe-jafe yu bari yooya moo dem tey ba jural ñu jafe-jafe yu dul jeex ci suñ kanam, naxal suñu dund gi. Ba booy julli di xalaat, booy wirdo di xalaat, booy jàngal Alquran di xalaat, yaa ngi koy def waaye defoo ko, ndax sellal ga ca war ak teewlu ga ca war mënatoo koo defati. Yépp di ay problème yi daanu suñ kaw.
Su ko defee kon nag maanaam Yàlla ngoog teral na nit, li fi ne lépp nit a tax. Ba tax na dafa bind lépp lu ñuy war a jariñoo, door a indi nit moom, door koo bind, wan ko ne ko kaay nga jariñoo li ma bind. Soo guddalee sa hitte, yàkkali sa xam-xam, lépp da nga ko mën a jariñoo, mu tàggatu wan la gannaaw. Su waaye nag huti hut si ma man rek, boo ma hut see mu dëggu ci sa xol, li ci des yëpp hut si la. Waaye soo hutee lee bàyyi ma fi man Yàlla, li nga doon huti yëpp wan la gannaaw daw. Tey nag ñun dañoo hutee tut Yàlla, Yàlla ak dara lañ bëgg, wala daraja sax moo ñuy gënal Yàlla. Moo tax tey ya ñu waroon a huti, ya ñu doon warti hut si, ñun ñooy daw di ko huti, moom mu ñuy gën di daw. Dem na ba mujj gi àll bi nga amoon di ko bay xat naag yow, yow baykat bi mujj nga fu ne yaa ngi fay luye ji tool, te du tere yaa ngi am problème mu dund. Sa maam ak baay yi nekkoon fi gannaaw kër geeg fii rek lañ doon bay, gor yi bees yi booba xewagut, te dañ daan bay dund di ca dundale, di ca maye, di ca saraxe, ba weer wi del si waat duñu am problème. Yow nag tey sa tool yi soxna yi rek moo ëpp sa tool yi maam yi, ëpp say tool yi papa yi, te mënoo dem. Lépp lu ko waral gàññi gi mi ngi fi, mais naa ñi newu fi. Yow commerçant bi, li nga yore ci magasin wala li nga yore woon, li nga doon xëy di ko seere ci alal ji, xëy mën a soqeeku jaay 3 millions, léeg-léeg dëkk bi neex nga jaay 9 millions. Maam yi nekkoon fekk bàyyi dund ba dee, seen wërsëg yëg boo ko dajalee amul matul 9 millions. Yàlla barkeel leen ñu yore ñeenti soxna, man leen a yore dépense, jor seen doom yi ñuy jàng, ñu yar leen ci yoonu siraatal mustaqima, amuñu benn problème. Yow nga mën a tey bët bu set nga yore 9 millions wala 2 millions, te tey nga am problème, amoo ci dara. Li ko waral ñoom dañoo dawoon wuti Yàlla, ya ñuy wuti yëpp daw wut si leen. Léegi nag ñun dañoo daw wan Yàlla gannaaw, yañ doon wuti yëpp daw wan ñu gannaaw. Mooy problème bi ngi dal ñun ñëpp, ci jafe-jafe yooyu lañ nekk. Ca commerce ba, ca transporteur ya, muy commerçant ya ak transporteur ya, nga dem ca caawa ga ak sàmm ya, noonu ngay demee ca commerce, ca maanaam baykat ya ak tool ya, noona ngay demee tey ci lu ne rek problème am na ci. Noona ngay demee tey ba ca moodu moodu ya. Bu njëkk ba moodu moodu rek may gu njëkk la, waaye daanul nekk nag may gu dëkk. Léegi nag moodu moodu dowatul may gu njëkk, dowatul may gu dëkk. Ñi leen doon soxla ñee leen, ñeexatuñ leen, dañ leen a mujj yërëm. Dañ daan nekk foofa di yónnee ñi nekk fii, tey ña fa nekk ñu ëpp problème gën a bëri, léegi dañ leen di yónnee foofa, mu gën nekk problème. Dañ daan yónnee bippe rek ñu woo la, tey nag ñoom ñooy bippe bëgg nga woo leen ngir jafe-jafe yu bëri. Nekk fa mën a nekk ci liggéey di daanoo ko jug, yaa ngi ambila, yaa ngi dugg ci fu ne guddeeg bëccëg, liggéey atam lëmm, te ku la fëgg mënoo génnee 100 000 francs. Ana liggéey ba lu muy jariñ? Su ko defee yépp ñàkk barke gi ak alal ju tilim ji, jafe-jafe yu nekk rek moo ñu yóbboo lu bëree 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 bëri ci ay nattu. Kon fokk ñu delloowaat xel yi, nàmmaat ko te jël ko delloo ko ci Yàlla. Xam ne Yàlla fàggul nañu lépp, moom ci boppam buñ ko jéemee fàggu, lim ñu fàggul lépp yombuñu. Waaye buñ ko fi bëggee bàyyi dem di fàggu ji lim ñu fàggul, lim ñu fàggul yépp wan ñu gannaaw. Loolu mooy coono bi ñu dal ñun ñëpp. Nit teraangaam yegg na ci. Moom la Yàlla samp wax malaaka ne ko kaay nga sujjootal nit. Samp na Aadama def ko muy xibla, mu woo malaaka yeeg seen bëri gaa yépp ne usjudoo li Aadama. Ñoom ñëpp ñu root sujjootal ko ci màggaay ga ba mu des Iblis, muy istisnaa wu munqati. Waxoon naa la ko, Iblis ak na nekk gam nekk jinneeg li ci aju. Nit la Yàlla teral, jël turu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy móolab nit. Nit koo gis am na bopp, am biir, am ndigg, ami tànk. Boo jëlee Muhammad miim nga mooy bopp ba rek, xaadam deelu ga mooy biir ba, gëreen miim nga mooy ndigg la, tànk ya mooy deel ga. Looloo waral maam Khalifa Niass ne lu nit bon bon nekk ab yéeféer weddi Yàlla bokkaale ko, sa jëmmi nit gi du dem safara. Soo lëgee soo waree dem safara, sa ruuxu gi la ñuy jël monte ko ci jeneen jëmm gi dul jëmmi nit, di ko lakk nga di ko yëg, mu koy yëg waaye du jëmmi doomu aadama ja. Ndax doomu aadama bu ko Yàlla lakkee rek lakk na turu Muhammad. Moo tax mu ne wa bihi sawara rahmaanu suratana wa laysa yuxraqul Mustafa al ghali. Loolu ma ngi ca Naylul Maram bi maam Khalifa Niass liggéey ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir màggaay ga. Kon Yàlla desel tuñu dara, jël na suñ jëmm yi mool ko muy ci turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël suñ jëmm yi li ñuy xeebu xeebu ci suñuy maam Adama, mu joxoñ malaaka ne ko ñëw leen ngeen sujjootal nit, te mu suñu wax ne nit kaay nga sujjootal aad, kaay nga sujjootal malaaka. Kon yooyu yëpp Ay teraanga la yoo xam ne dafa limu, Yàlla defal ko nit te nit mënul koo fay, maanaam Yàlla. Nga gis tamit nit moomu mu wax naa la ne moom kenn dong nga tax Yàlla bind àdduna bi, bu taxutoon nit àdduna bi du fi ne. Moo tax da koo nekkal ba pare door a nekkal nit. Ci àjjuma ci la Yàlla mujj a bind, ci diggante tàkkusaan ak timis ji. Kon day tekki ne bis yi Yàlla bind, bis bi ci mujj mooy bisu àjjuma. Lim nekk bis bi mujj ci àdduna bi, Yàlla mujj koo bind, moo tax tamit mooy nekk bis bi àdduna bi tukki. Moom lañ mujjee woon, moo tamit ci moom la ñuy feeñee. Bu commencé dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, lépp jeex ba nit ñëw. Nit a mujj, moo tax tamit nit a mujj ci kaw suuf. Nit a fi mujj bàyyeekoo ci tukk ak àdduna. Àjjuma moo mujj, àjjuma tamit mooy mujj ci àdduna bi. Ci diggante tàkkusaan ak timis ci la bindoon nit ki mujj. Diggante tàkkusaan ak timis tamit ci lay leem àdduna bi, ci lay tukki. Moo tax Cheikh na Tijaani bokk ca góor Yàlla ya Yàlla yëral waxtu wa. Heure booba mu sant taalibe mu ngi def xadratul jumaa, buy àdduna bi tukki fekk leen ci laa ilaha illallah, mu gisee làmme ngi texe dem aljana. Loolu rek mooy siroob xadratul jumaa. Moo tax fekkee ko farata la, di ko fekkee baax na lool. Donte nag bu la faatee yiwu rëy faat na la, waaye nag doo ko fay. Loolu mooy li gën a siiw, donte lenn tamit ci xaaj ci tariqa bi wax nañ ne bu la faatee nga fay ko, mais li ci gën a siiw moom bu la faatee doo ko fay. Ndax ñaari xaaj la, dafa am ci tariqa bi ñuy def xadratul jumaa ci lim, ñi jëm lim 1600 wala jël 1000, 1100, 1200, 1300, nga xam ne buy mbooloog buy kenn yépp dañuy lim. Ñooñu dañoo gëm ne bu la faatee kon da nga koy fay, foog nga matal lim ba. Kon maanaam foog nga maanaam wali tukmilu la iddata wali tukabbiru la ala ma hadakum la. Su fee am ci ñoo xam ne dañ ne buy yow kenn limal, waaye bul passé 1600, waaye bu mu gën a néew 1000. Bu la neexee def 1000, 1100, 1200, waaye bu mu passé 1600. Buy mbooloo amul lim, nekk leen ci rek ba jant bi sox, waaye teel leen a commencé. Ba desee waxtoo genn wàll, lu mu néew néew ngeen commencé nekk ca ba jant bi sox. Boo ko fàttee woon tamit nag yéex a commencé rek jant bi sox baax na. Su ko ju mas naa fàtte xadratul juma, ñu ne tey laa juma ji, mu ne kon defal leen géew bi ngi defar ne laa ilaha illallah benn yoon jant ba sox, mu ne doy na. Ñi gëm nag kon buy mbooloo amul lim, jant bu so rek mooy dayo ba, kon ñoo ngi ne duñ ko fay. Ñu jàppale nag buy kenn nag buy mbooloo dañuy lim, ñoo ngi nag ñoom dañ ne bu paasee da nga koy fay. Ixtilaaf bi foofu rek la nekk. Kon nit la Yàlla teral ba bis biñ ko bind moom mu mujj fi. Ñi mujjee bis biñ ko bind, bis booba mooy mujj ci àdduna bi di àjjuma. Bis booba tamit maanaam nit a fi mujj tukki, àdduna bi jeex raaf waxtu wa diggante tàkkusaan ak timis. Nit moomu tamit boo ko seetee teral gi ko Yàlla teral moom ci boppam rek àdduna la. Lépp luy àddunay def moom kenn nit ki mën na ko. Àdduna bi li man léeg-léeg ñu dugg ci guddi, dem ba ci kanam dugg ci bëccëg, léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu xiin, léeg-léeg mu taw. Yooyu yëpp kenn nit ki mi ngi koy def. Nit ku mun di doon bu la wanee gannaaw di dem guddi la, ruuxul bayaan loolu la wax. Bu la wanee bëccëg maanaam kanam di ñëw bëccëg la. Moom ci boppam soo ko waxee lu sedd xolam ba tax xol ba xar-xaram ba yànji, xol ba sedd ba yaram wa yëg ko, dugg na ci sedd. Soo ko waxee lu tàng xolam ba xar-xaram ba soppeeku boole ko xonq, su boobaa boole ko ñuul ak xonq, xiin na. Su kàddu ya gënee naqari nag ba mu mujj tabaarakallaahu di sotti ronxañ ya, kon booba maanaam taw na. Bu ca boolee nag ronxañ yu sotteeku ak di émmatee ko yooya, mi ngi boole dënn ak taw. Nga dégg dënn ba la muy fuur rek la ca xaju. Kon moom àdduna lam doon def moom kenn, moom kenn nit ki moom kenn Yàlla dagal na ko ci moom. Moo tax àdduna nit ki àdduna la. Foofu ngay déggee nag aaya bi Yàlla ne wax ne wa man ahyaa fa ka annama ahya naasa jamian. Comme nit ki àdduna la, ku ko rey tukkal nga àdduna, ku ko dundal moom kenn dundal nga àdduna. Ndax kenn nit kooku nga rey, àdduna mënoon naa dundee ci moom. Am na nit ñoo xam ne kenn lañ, waaye nag tabaarakallaahu seen dund ba dafa barke ba mel ni umma. Li dal yonentu Yàlla Ibrahim ba alquran ne inna Ibrahima kaana umma. Boo reyee ku mel ni yonentu Yàlla Ibrahim na ko Namrud ba baggee woon te ñu mel ni moom bëri, su boobaa da ngay yëg ne àdduna nga tukkil. Moo tax mu ne kon ku mel noonu tamit ku ko dundal, jàppale ko ci njàngam, jàppale ko ci wërsëgam ba mën a taxawee, Ñu bari nekk ca gannaaw mu leen di dimbale. Su boobaa kooka tamit àdduna nga taxawal. Moo tax ko man ahyaaha fa ka annama ahya naas jamian. Kon nit a ngoog nekk di ko foor. Nit tamit foor gi mu foor a tax ci moom la Yàlla tànn ne ñi may tànn ngi nekk ay missionnaire di may demal ci samay mission di ko dox, nit a ma ca doy. Mu tànn ca lu mat 100 000, 124 000 ci ay prophète, ci ñu koy jéem a lim. Ñenn ña ne sax, ñenn ña kenn xamul seen lim, ndax Yàlla dafa ne xam na ki ñoom ñoo xam ne nettali naa leen, am ñoo xam ne waxuma ci ñoom dara, nettaliwuma leen seeni mbir, kon seen lim kenn xamu ko. Waaye ña koy jéem a lim 124 000, mu tànn ca 313 yónni leen ñuy rusulu yi, mu tànn ca 25 tudd seen tur ci alquran, tànn ca juróom tudd leen ulul azmi, dana wasbir kama sabara ulul azmi na rusul. Loola ci ay nit la ko Yàlla tànn, te bu ko ñenn nga defee mel na ni ñëpp a ko def. Loola kon tabaarakallaahu maanaam ngëneel la, ngëneel ak Yàlla la ci doomu aadama. Doomu aadama tamit tànn gi ko Yàlla tànn tax mu boole ci moom ay matières yu wuute yoo xam ne ci moom rek nga koy fekk. Nga fekk ci moom matière ab xel, fekk ci moom matière ab rooxu, fekk ci moom matière ab bakkan, fekk ci moom yeneen xeeti matière yu wuuteeg yooya. Mu fexe nag góorgóorlu ba rooxoom gi not bakkanam bi, waaye bu sàgganee ba bakkanam bi not rooxoom gi mu alku. Loolu nag moo daloon Yàlla bi mu bindee Aadama teg ko. Léegi Iblis xool ko, malaaka yi xool ko tamit ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Boobu dañoo gis nit lañ bëtu ko, gis ci moom ñaar ñu bon kese, te sonn ñoo settantal ba gis benn bu baax ba. Mu ñu ko yow Yàlla, kii nga bind bëgg mu defar àdduna, ku ko yàq la. Gis nañ ci moom tatak mer, tatak meram jii ci lay tuuree deret. Mu ne ko gis nañ ci moom tatak bànneex, tatak bànneexam gi ci lay defee ak caay-caay ba yàq àdduna bi. Moo tax ñaar ñi ak a bari ci nit ñi yore tatak mer, ñaari baat ñett nga rey nit. Ngeen xuloo, xarit la, mbokk la, nga jël paaka ray ko, wala nga jël fetal ray ko. Ñenn ñi tatak mer jàpp leen ci mer, ci bëgg alal, bëgg xëy tekki. Ñi foo ne liy tekki mooy kon agressé nit ñi. Kuy agressé bala ngaa dee ñi agressé la nga torox, nga dee dem safara. Te boo ne yaa ngi agressé, génne nga sa bopp ci xeetu yonent bi, yaa nga bokk ca xeetu Luut ñi nga xam ne Yàlla dafa leen a jéppi woon ba dafa mujj jël suuf si yëkkati ko ba ca kaw, ba ca ba asamaan, ba buñ seen gannaaw yi sabee ñu dégg ko mu dipparti ko. Ñooña ñooy ñi njëkk a def ci àdduna bi di agressé nit ñi. Moo tax bis boo nekkee agresseur rek yow génn bokkatoo ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi bokk ci xeetu yonentu Yàlla Luut. Nit ñu bon ñooñu nga xam ne lu Yàlla bind ñoo ci gën a yées. Tuddee na leen tuddee ku ne, tuddee na leen xawmu suu, nit ñu bon, tuddee na leen ay faasiquuna lañ, tuddee na leen façon tur yu bari dañ ci yegsi. Su ko defee kon loolu lu bon la. Moo tax kon waruloo fexe ba yeeyal malaaka ci Yàlla. Soo nekkee kuy tur deret di agressé nit ñi, faat seen bakkan, nangu seen alal yi, yaa ngi yeeyal malaaka ci Yàlla, ne malaaka yaa wax dëgg ci kaw Yàlla. Saa yoo nekkee koo xam ne tamit dangaa topp sa tatak bànneex mu la yóbbu jigéen gu la neex lonkook, topp rek àll bi fu ne ngay wër, jigéen goo gis am ak moom rapport, ñi nga jaxasoog ñoom fu ne nga am fa yu kenn xamut. Su boobaa loola yaa ngee layal, yaa ngee yeyal malaaka ci Yàlla ne ko li nga waxoon ne ko maanaam atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, dëgg la, kii safaak la, tuurkatu deret pire ngi nii. Kii tamit rajulu sahwaaniya la, nit la koo xam ne bànneexam dong la topp ci wàllu jigéen, ci wàllu alal, ci wàllu taar. Yàlla ne na inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa ci moom benn bu baax bu ngeen xamut ci moom, te benn bu baax booba bu ko toppatooxee dana dem ba mu not ñaaram yu bon yi. Loola mooy lan? Mooy xel. Bu sa xel notee sa bànneex doo mooy Yàlla, da nga ci góorgóorlu. Mooy Yàlla doo toog di ko fuglu, mooy Yàlla goo defati dafa laa rëcci. Waaye fu ne nga dëgg nàmm sa tànk dem fa di fa wuti looy mooy, di fa def lu bon, lekk àlli jàmbur yi, di leen trian, di këpp ay kees, lekk àllu askan wi lu mën a doon, wala ngay trian fu mën a doon, te dee jigéen ñi doomi jàmbur yi ak jabari jàmbur yi. Kon su boobaa yow rajulu sahwaani ya nga, sa bànneex dem na ba not sa xel mi, da ngay mujj alko. Su fekkee tamit da ngaa nekk tuurkatab deret, ñetti baat ñaar nga mer saaga, ñu ne ñaar nga bocc jaasi, génnee paaka, nangam ak nangam dama lay rey.
Léeg-léeg ay nag sax mën nga koo yore di sàmm, mu dugg ci toolab jàmbur, kooko jug bëgg riposte nga rey ko. Wala nga xaar ba guddi ngay sàcc keesu jàmbur yi wala seeni sareet wala seeni fas, nit ki jug nga fetal ko wala nga rey ko. Wala nga toog ci digg lëndëm gi, ci yoon yi ak ci gaaraas yi, oto yu yàqu yi ak ci trottoir yenn yi, di waafu nit ñi, ku la fekk foofa bu amee loo yaakaar ak moom nga bëgg koo nangu mu bëgg a bañ nga faat ba kanam. Su boobaa yaa ngi bokk ci ma yusfiku fiya ma yusfiku dimaa. Su boobaa kon yow rajulu safaak nga, tuurkatu deret nga, yaa gën a yées, fexe nga ba sa maanaam tatak mer gi mu gën a not sa tatak sa tatam xel mi. Ku sa mer not sa xel nga alku. Moo tax saa yoo meree soo contrôlé wut sa xel da nga wax loo warta wax, da nga wax loo warta wax wala nga jëf loo warta jëf. Wax loo warta wax, saaga koo warta saaga, jéppi koo warta jéppi, gëdd koo warta gëdd ko la man fuuf, wala nga jëf loo warta jëf, toj ay kaas, lii nga dóor, lii nga def nangam ak nangam. Boo demee ba mer ma féex rek nga mujj rus. Moo tax mer noonu borom la. Te yonentu bi kenn du moom, mu ne mer safara la. Gisuleen aji mer gi nu bët ya xonqee, gisuleen ni sideeti baat ya yëngati ko, mu ne waaw, mu ne ku merate ci yéen na dem jàppi. Buy jàppi rek mer may fay ca saasa, ndax safara ndox a gaaw ci fay ko. Ay boo demoon ne yaa ngee mer, ñi bëgg laa ko loon naqari, nga dégg ko tànkam lu ko dem jàppi, tëj sam ne kàbbaar julli ñaar rakkaa rek delluwaat ca na nga meroon, doo am benn problème. Waaye koo xam ne saa yoo meree tàggoog sa sago, wax loo warta wax, jëf loo mënta def, yow moom sa noon yépp la man. Ndax sa noon bi la gën a jege di sa mer mu gën a la gañe. Ku sa noon bi gën a jege gañe nag, sa noon bi nga door a def ak face à face dafa lay mujj gañe. Kon nañuy bàyyi xel ci mer, mer baaxut. Moo tax benn waaye mos na nga ñëw yonent bi aw si nii, dénk ma. Yonent bi laa tax dab, dénk ma, wax a wax, mu ne ko bul mer. Waa ji foo ne yonent bi dénku ko dara, ndax li dénkaane bari bul mer la. Ba mu demee ba setantal ko ne ndeke mer ci la lépp nekk. Kàmb ak musiba gi ñu yóbbu yëpp mer ñu ko yóbbu. Waaye kàmb gi yiw gu ñuy mën a dugg yëpp, wala montagne ab yiw bi mën a taxaw ba tiim lu dul moom, ànd ak suñ sago, ñàkk a mer ci lu du ko dul jar moo ñu ca mën a tax a yéeg. Waaye booy mer, meral ci lu ko jar, bu paree nga féexal. Fuñ xottee xormaa yàlla meral, suñ bëggee wax yonent bi lu ñaaw meral, suñ bëggee doxalal sariya meral, suñu bëggee suufeel lislaam wala suufeel nit ko dëgg ña meral. Ndax Saafiyu nee na kuñ merloo ci lu jar mer te meruloo mbaam nga. Foo bëgg a gis ñu bëgg faa def mooy yàlla, bëgg ko faa jëmbat, meral. Waaye li gën a bon mooy mer ngir sa bakkan. Mer sa bakkan ngir sa bakkan baaxut. Sooy mer rek na fekk dangaa mer ngir sariya, dangaa mer ngir dëgg. Waaye boo meree ngir sa bakkan doo amati doole. Iblis ci lay tëjee waxtaanu tay wi, mos na cee not benn màgget. Benn màgget dafa amoon benn dëkk, téere yoo ko nettali boo demee ci alkabairu sab'un, téere boobu mi ngi wax ne dafa amoon genn garab guñ sampoon ci dëkk di ko jaamu. Léegi nag nit ñi ñëpp ku jëm rek dem si góotali ko màggal ko. Iblis menn màgget mu gëm yàlla bëgg ko lool, sopp ko, jeex tàkk ci moom, ba ñetti tànk la doon doxee te doxam ba gaawut, ñaari tànk cosaanam yi ak yet muy sukkandikoo. Mu départ ne dafay dem gor garab ga. Iblis soppeeku waxambaane wu am doole, dajeeg moom, koromp ko ne ko waaye garab gii loo ciy gor bàyyi ko, nangam ak nangam. Mu ne ko danaa ko gor, doo ko fi goree. Mu mer, neexal na ko, sottiwut, mu jiqeex ak moom. Waxambaane woo xam ne mbër la mu entraîné, bu doon léegi mbërëm champion la. Waaye keroog ba mu songoog màgget ma, la màgget may néew néew kartan, dafa yëkkati waxambaane ba ca kaw teg ko ci suuf. Ñu songowaat, mu daane ko, mu daw. Léegi nag beneen yoon ba mu départ day dem di gori garab ga. Iblis soppeekuwaat waxambaane ñëwaat ne ko garab gi bu ko gor, waxtaan ak moom nangam ak nangam, sotti sotti na xaalis génn. Mu ne ko yow problème nga am rek, yaa ngi nii da nga am problème mu dépense. Bàyyil bët bu set boo xëyatee nga jëkka de sa ron sa jàdda bi, naa la fa defal nangam, nga mën caa dépense, fay sa courant bi, fay sa ndox mi. Garab gi yow fi nga ko fekk ci jamonoy maam, loo ci man demal nga toog rek la sa kër gi. Mu ne ko pourtant wax nga dëgg de, xaalis a génn. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki mer jalangu xutur xuturi, tay ma rey ko nangam ak nangam, na ko maqaama waxee nga diyaaleeg moom rek, am loo ko dig wala am loo ko booxal, mu mel du moom.
Nepp te mooy ki tàngoon. Xaalis lu mënut amut. Mu ne ko d'accord na, ñu bokk juboo ci dinaar wala nisfu dinaar. Màgget ma nag départ ñibbi këram. Bër set nag mu yëkkati sa jaada ba la ko Iblis dëxaloon di waxambaane woowa, ne ko man góor laa, liggéeykat laa, ku am doole laa, danaa la gàddul sa kër gi, bët bu set naa la jox nangam nga di ko def dépense, fay say nangam. Mu dem ba mu xëyee yëkkati sajaada ba gisul dara, mu mer téye seen mëñëm wa ne day dem gori garab ga. Ba mu demee nag màgget moom ba mu départ rek Iblis soppeekuwaat waxambaane traversé ko, ne ko doo ko fi gore, danaa ko gor. Mu jug song ko, foo ne mi ngi amoon doole jëm amee woon keroog. Ba mu koy song rek waxambaane wa yëkkati ko ba ca kaw daane ko, mu mujj yuuxu mëntu dara. Mu xéemu nag ne ko waaw lii lan la, yow barki démb lañ fi roofoo maag yow, ma daan la jël bu rëy ak li may màgget màgget, tey tey ñi bëreewaat nga daane ma jël bi. Mu ne ko du dara, keroog ba ngay ne da ngay gori garab gi dangaa meroon te yàlla tax, gis lu duhutoon dëgg ñu bëgg ko fee jëmbat nga ne du fi am, ba nga meree ngir yàlla, yàlla la dooleel. Moo tax ku yàlla dooleel kenn dafa mën a bëreeg yow, ba ngay songoog man daan ma. Tey nag bi nga jugee ne da ngay gori garab gi, comme wax naa la ba digle xaalis, la nga bëggoon yépp nga bàyyi ko, yaakaar xaalis ba joxuma la ko, moo tax nga ne yaa ngi dem di ko gori, meretoo ngir yàlla, sa bakkan tax ngay mer. Comme da nga mer ngir sa bakkan amatuloo doole, ba ñuy songoo rek ma moo tax ma yëkkati la tëral la ci kaw suuf. Kon dama ne mbokki julli ñu kuy mereti na mer ngir yàlla, bañ a mer ngir bakkan. Bul mere kenn di ko teg ci sa bakkan bi ngir sa intérêt. Moo xam kooka sa soxna la, moo xam kooka sa doom la, moo xam kooka sa surga la, moo xam kooku sa mbokk la, moo xam kooku sa wujji la, moo xam kooku sa jëkkër la, moo xam kooku sa dëkkandoor la. Boo koy mere na mer ma tegu ci cadre sharia, na mer mi tegu ci dëgg juñ bëgg a xëtt wala dëgg juñ bëgg a suufeel. Teguwul ci yoon nga ne lii nii la war a demee, ñi bëgg ko dañ nga xeex, lu mu laaj ko joxe ko. Su boobaa nag boo ko defee yàlla ma ngay xeexal moom mooma moo lay xeexle. Inna la nansuru rusulana. Moo tax gis nga yonantu yi, bépp yonantu boo dégg ñu ne yàlla digal na ko xeex, kenn du ko mën a rey, kenn du ko rey ci xeex. Yonantu boo dégg ñu ne dañ koo rey rek, yonantu buñ dugalul xeex la. Waaye képp ku yàlla xeexloo wala ngay jug na yaa ngi xeex ci yàlla, yàlla moo ma xeex loola wala yàlla moo ma tax la di xeex moo lay xeexle. Ku yàlla xeexle nag kenn du la mënal dara. Kon mbokki julli nañuy xeex te yàlla rek tax, bañ a xeex ngir suñ bakkan, bañ a xeex ngir parti, bañ a xeex ngir affaire yi tariqa, ngir a xeex ngir ak sëriñ, ngir a xeex ndax bokkuñu nangam, ngir a bañ a xeex ngir dañoo wutee ci nangam ak nangam. Loolu lépp amul solo, ku ci xeex doo am doole. Waaye booy xeex te fekk yàlla rek a tax, yàlla moomu ngay xeexal moom moo lay dooleel. Su ko defee nag loo songu daan ko, lu la songu daanu, loo songante tamit loolu daanu. Kon nit ku foor la, mooy ki nga xam ne yàlla dajale na ci moom matière yu bari, matière yooya rooxu bokku ca, matière yooya bakkan bokku ca, matière yooya xel maanaam xel bokku ca. Bu góorgóorloo ba xel mi not bakkanam ba, yàlla du ko not te tam meram ma, kooka mu nekk ku texe, mën a dëggal yàlla ci ne inni a'lamu ma la ta'lamuun. Waaye bu sàgganee ba tatak meram ma wala tatak bànneexam ba not xelam ma, kon nag dana mujj xeel malaaka ci kaw yàlla ci atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, te nag wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Te doomu aadama tamit yàlla bi mu yëkkatee amaanatoom bi dafa ne doj yeeg mala yeeg malaaka yi kenn attanul ko ci, nit dong moo ko pare pour xenu ko. Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wa jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Kon doomu aadama jooju responsabilité bi mu xenu lu rëy rëy la, na góorgóorlu fexe koo matal, xam li tax ñi bind ko, xam li tax ñu wàccee ko ci kaw suuf, xam li tax yàlla jox ko kartan, li tax yàlla jox koy moyen gu mën a doon. Kenn ku ne am na moyen boo mën a defalee yàlla. Wat lu tax yàlla jox ko xel, lu tax yàlla jox ko nangam ak nangam, yooyu yëpp mu góorgóorlu ba delloo ko yàlla. Bu ko defee kon fi mu bëgg a yegg dana fa mën a yegg. Xam naa boo ma toppee incha allahu ci waxtaan wi di ñëw nag ma wax la su bëggee am doole ku muy doole xoo. Ku bëgg a am doole da ngay doole xoo ku am doole. Ki am doole kenn rek la mooy yàlla. Kum dooleel nga doole xoo, waaye koy doole xoo ku dul yàlla amul doole, yàlla balaak moom nga mujj daanu. Koy doole doole xool yàlla, moom dong mooy ki am doole, ki man lépp, mooy xawiyu, mooy azizu, mooy jabbaaru, mooy mutakabbiru, mooy muhayminu, mooy xabiiru, mooy xadiiru, moo man lépp. Kon ba ma toppee suba incha allahu suñu waxtaan ci loolu lay jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.